Wallahi lazim, ahlul sunna ak ahlul bidaa bokkuñu. Déglul mbokk bi ñëw léegi léegi sama privé ci sama WhatsApp, lan la ma wax? Daf ne ma: "Axi, sa vidéo yi ngay def nii am na solo lool, waaye déglu leen fi mu ko daanelee." Mu ne ma: "Gën a la sellal sa yéene." Sellal yéene, boo ko déggee, mooy gën koo def te Yàlla tax. Mu nekk ndénkaan yu am solo. Mu ne ma nag: "Lan moo tax nga tëj sa commentaire yi?" Déglu li ma ko tontu. Ma ne ko: "Ah, commentaire yi." Ginnaaw ba ma ko jaajëfalee, ne ko: "Barakallahu fikum ci ndénkaane yi, am na solo, ndax képp koo xamante ne da lay dénk ne la nga gën a defaraat sa yéene, la ngay def nga def ko te Yàlla tax, wallahi lazim, kooku la bëgg la, te loolu dong moom moo jara dénkante." Mu ne ma, ma ne ko nag: "Commentaire yi, boo gisee ma tëj ko, mooy dafa am benn mbokk wala yenn mbokk, mën naa ci citer kenn, kooku ñu koy wax Siré. Daf ma wax ne ma: 'Axil Karim,' ñu gisante juma, mu ne ma: 'Sa commentaire yi tëj ko, ndax saaga yi ñuy gis ñu lay saaga neexuñu.' Loolu moom moo tax ma ne mbokk bi lii moom moo tax ma tëj ko, ak li ma nekk YouTube, nekk Facebook, nekk WhatsApp, mënuma fu nekk ma nekk fa di tontonte ay commentaire, ay bind ak yu demee noonu. Te ku tontu fii nii commentaire, mën naa la tontu wala yu demee noonu. Te léeg-léeg sax nit ki mën na la saaga, yóbbee la yow nga delloo ko saaga bi, ndax fayu saaga dagan na, mais nekkul lu gën. Kon li gënoon mooy nga tëj commentaire yi. Moo tax ma tëj commentaire yi noonu mi ngoo. Mais commentaire, ñaari mbir moo ci am. Benn, nit koo xamante ni dalay encourager ak di défendre sunna, ak beneen bi mooy koo xamante ne xamul, nekk di la saaga wala di la ŋàññi. Mbokk bi ma ko waxee li, lan la ma wax? Ne ma: "Ah, li nga wax de dëgg la, tontonte bi xam naa doo am jot beeg yu demee noonu, commentaire yu demee noonu, waaye nag saaga moom du taq fenn. Saaga bi la nit ñi saaga." Nee na gis na benn xadis boo xamante ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam day wax ne nit ki buñ lay ŋàññi, loolu day tax Yàlla gën la jegeel boppam. Kon da ngay gën a jege Yàlla subhaanahu wa taala. Yàlla nañ ko Yàlla defal. Mi ngo lii moom moo tax ñu tëj commentaire yi. Te tamit ñu ngi leen di sàkku ci yéen ngeen ñuy ñaanal Yàlla subhaanahu wa taala, li ñuy def ni mu sell te moom moo tax, ak bëgg sunna yëkkateeku, défendre alxuraan ak sunna. Mi ngoog, loolu dong lañ ci jublu. Yàlla na ko Yàlla gën a sellal, gën koo def te moom gën koo barkeel, gën koo tasaare. Mi ngoog. Te beneen bi ma wax leen ne leen lii ñun buñ ko deful, ñeneen dinañ fi ñëw def ko. Yàlla dinañ fi jëlee jox ko ñeneen ñu def ko. Moo tax Yàlla di wax naan: "Wa in yatawallaw yastabdil qawman gayrakum summa laa yakunu amsaalakum." Mu ne soo leen du moyoo dëddu, bañ maa défendre, bañ a taxaw ci samay santaane, bañ a taxaw ci tereem, nee na dinaa leen fi soppi, dinaa leen fi jële, indi fi ñeneen ñoo xamante ni bu ñu ñëwee, seen misaal sax kenn dootu ko waxati. Ñaata ci ay nit ñoo fi nekkoon doon daaw, waaye ba ñu bàyyee, ba ñu gàttanloo, Yàlla subhaanahu wa taala tegaat na fi ñeneen ñoo xamante ni fàtte nañ sax ña fi jaaroon. Mi ngoog. Kon nañu gën a sellalaat yéene yi. Yàlla na Yàlla jàppale alxuraan ak sunna.